Biram Mbissine Sène, Fils de Battling Siki ndeysaan. Alaaji Ousmane Bouki Ndangaan, général bu Malika. Si poids lourd yi la, sama gaay yi, fii ci Gandiaye, 4 juin 2022. Waaw, Alaaji Ousmane, général bu Malika, Fils de Battling Siki, Biram Mbissine Sène. Général nga koy dàqee, Bouki ngi bañ. Général Malika, defal attention si Bouki. Daanaan la, champion la. Waaw. Ndeysaan. Buub na ko. Fils de Battling bañ na. Biram Mbissine, Fils de Battling ñoo ngi sa suuf. Luy xew? Biram Mbissine, Fils de Battling. Biram Mbissine am na ngemb sa suuf. Waaw, waaye kii di Fils de Battling, tànk yi dafa neex, tànk yi day dem de. Arbitre da koy sempi wala luy xew? Waaw, moo ngay neex. Oy, Biram Mbissine Sène. Arbitre. Ndeysaan, dafa diis moom Fils de Battling. Poids lourd la, géant la. Arbitre. Waaw, ba tey Fils de Battling am na. Fils de Battling jàppul. Waaw, Biram Mbissine am na ngembus. Fils de Battling, Biram Mbissine Sène. Fils de Battling am na ngembu. Biram Mbissine, Fils de Battling daan na ko. Fils de Battling daan na ko ndeysaan. Waaw, c'est le sport, mboot na ko. Fils de Battling daan na Biram Mbissine. Aca, combat ba démarré waat na. Alaaji Ousmane, général Malika, Boylo, Paul Manta. Paul Manta wala nga ne pomme de terre ak Boylo. Waaw, général Malika, Alaaji Ousmane. Alaaji Ousmane jël na ko, see génne na ko, see jël na tànk ba. Waaw, combat ba ngay neex. Arbitre sifflé na combat boobu diggante Paul Manta wala nga ne Pompiteer ak Boylo. Waaw, jël na ko, takk na ko, Boylo bañ na. Waaw. Paul Manta, Boylo. Général Malika, Alaaji Ousmane. Alaaji Ousmane, Alaaji Ousmane. Mais arbitre yi doy nañ war. Waaw, Paul Manta, Boylo. Paul forcé na ko, Boylo bañ na. Boylo, Paul Manta ñoo nga sa suuf. Luy xew? Da koy war ndombom déet? Ndeysaan, Paul Manta war na ko ndombo de, da koy béy. Boylo ngi bañ, Boylo ngi ci suuf. Paul Manta am na ngemb ci suuf a suuf. Waaw, Paul Manta ngay bës bopp ba, mu ngay bës bopp ba. Boylo ngi bañ.
Boylo ngi bañ, ndeysaan. Penalty la, da koy dugal wala da koy raté? Daan na ko. Paul Manta daan na Boylo, ndeysaan. Arbitre sifflé na pause, ndeysaan. Paul Manta ngi noonu, daan na ko. Général Malika, Bouki Ndangaan, combat ba jaxasoo na de. Bouki Ndangaan, Général Malika, combat ba jaxasoo na. Lu arbitre di wax, ñu déglu arbitre yi. Arbitre nee na Alaaji Ousmane daan na ko. Alaaji Ousmane, Bouki Ndangaan daan na ko. Alaaji Ousmane, Général Malika, waxoon naa la ko, nee naa defal attention ci Alaaji Ousmane, champion la. Daan na combat ba gaay, diggante Caaka Fay, Alaaji Ousmane, Bouki Ndangaan, demi-finale poids lourd fii ci Gandiaye. Alaaji Ousmane moo fi daan léegi Général Malika. Caaka Fay moo fi daan DJ ci quart de finale yi. Deuxième demi-finale, Fils de Batlen, Paul Mante. Paul Mante moo fi daan Boylo ci quart de finale yi. Fils de Batlen Sikki daan fi Biram Mbissine Sène, ndeysaan. Waaye kii di général, kii di Doudou Sané, ndeysaan, Général Malika ko fi génne par attaque. Waaw waaw, day neex sama gaay. Demi-finale poids lourd, 4 juin 2022, ici à Gandiaye, Général en direct sur Général TV, sama gaay. Alaaji Ousmane, Caaka Fay. Alaaji Ousmane jël na ko, Caaka Fay bañ na, ndeysaan. Il est fort, ndeysaan, moom Bouki. Kooku Paul Mante la. Waaw waaw, ndeysaan, mooy def. Aca, ñu delluwaat ci combat ba. Alaaji Ousmane, c'est un technicien, mais kenn du Caaka Fay, ndeysaan. Bëre na fu ne, dem na fu ne ndax lamb. Nee naa leen géew bi ñu nekk, Caaka Fay miin na ko lool. Am na fi tàkkusaan bu ne moom Caaka Fay, wala am na fi guddi gu nekk. Nee naa leen lamb dootu ko dépassé moom Caaka. Waaw waaw, day ñëw di compétir, dabu wërsëgam. Lim def ci lamb jafe na mbër def ko ci lamb, ndeysaan.